A'uuzu billahi mina shaytaani rajim wa inni u'iizuha bika wa zurriyataha min shaytaani rajim. Rabbi a'uuzu bika min hamazaati sayaatiin wa a'uuzu bika rabbi an yahduruni. Bismillahi rahmaani rahim. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokk yi, ñu ngi santaat Yàlla bu baax, di julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di jaajëfal Sëriñ Tuubaa radiyallahu anhu, mbokkum julit mu xeebu te doyadi tey sàkku ngërëmal Yàlla. Ñu gën ko xam ci Abo Mbàkke moom Sëriñ Saliou Mbàkke moom Sëriñ Abdou Dia Mbàkke Duyoli. Mooy santaat Yàlla bu baax, di rafetlu bu baax a baax nag ak mbégte mu rëy rëy ci photo yi nga xamante ne lu mat 24 heures wala lu koy romb tuuti mi ngi dox ci réseau internet yi, mooy réseaux sociaux yi ak fépp foo xamante ne ñu ngi koy jàllale. Muy photo yu am solo yoo xam ne photo archive la yoo xamante ne mi ngi ñuy fàttali ku tedd ki Cheikhul Khadim Cheikh Ahmad Bamba radiyallahu anhu bi mu nekkee Njaareem ak yëngu yi mu fa doon def ci 1917 jàpp 1918 ci tegu xeeru jumaa yu Njaareem. Muy photo yoo xamante ne buñ ko xoolee lu bëree bëri dañ ko ci amee ay jàngat yu am solo sax ñu ci amee. Ñu ci sant Yàlla nag ci tawféex ji ñu Yàlla tawféexel biñ toogee ba ci jamono ji nga xamante ne suñuy bët rafle na gis sëñ bi, suñu dégg rafle na dégg sëñ bi. Yàlla tawféexe la ñu am image yu mel ni. Ñu ci sant Yàlla bu baax, di ñaan mbokki taalibe yi ñu santaat Yàlla te yaatal ko bu baax a baax, te xam ne lii dafa bokk ci liggéey Sëñ Tuubaa bi. Ñi ngi sant nag di ñaan Yàlla sunu borom subhaanahu wa taala mu fayal ñu jëmm ju tedd jooju nga xamante ne amuñu lu dul moom, suñu yaakaar, suñu yëngu, suñu wéer, suñu daw, suñu dalu, lépp Sëñ Tuubaa la jëm. Di ñaan mu nangul ñu te boole ñu ci bopp te suñu dara bañ koo génn. Maa ngi sant ñëpp tey gërëm ñëpp. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.